Mango ñi ma foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom trop.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
Am ni jaaxal na ma. Wala sànq lu mu la def.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yacine. Ça va?
Ça va.
Yacine, dama la soxla woon.
Bisimilah, ba jàmm la.
Waaw, jàmm la, jàmm la, bëggoon toog waxtaan tuuti rek.
Ama jotu toog, waxal, maa ngi lay déglu, damay nettoyer.
Ah d'accord, ok. Waaw, ok, xam nga bi ma ñibbiseeg léegi, maa ngi xool lan laa mën a defal sama copain yi ak ñi ma fi bàyyi woon, xamuma. Après ma tëdd réfléchir nii, bu ma leen dajale woon toggal leen añ ñu yendu ak man, ma gàtte leen, dina rafet daal. Ma ne woon naa la ko wax.
Léegi ma lu ci sama yoon?
Ah mais Yacine, sama jabar nga, bu may def dara ci kër gi dinaa la ko wax, et puis nga wax ma ñaata la ma mën la jox, nga dimbali ma ci loolu, gérer ma ko, parce que yow yaay.
Foofu nga juumee. Duma sa jabar de, sa jabar mag la.
Waaw.
Te en plus sama kër. Yow boo invité yendu, damay xëy rek nga ñëw taxaw sama kanam naa ma dama bëgg invité samay xarit. Xawma nga naan ma ma jox la nga toggal ma. Boo bëggee ko la toggal, danga koy wuti.
Baax na, doo ma abal peñe àkk bi nga doon xaajee sànq, s'il te plaît.
Ban peñe àkk? Ma ñëwee ba léegi si période bi laa nekk.
Waa xanaa déet kay, yow bande ki yow la, yow bande ñeme nga de, yow sànq gisuma la nga yor peñe àkk. Nee ma du yow, sa séexandoo la, kii kay sañul doon yow moom mukk.
Amina.
Waaw.
Rakki moo wax, rakki laa tontu. Ba léegi waxuma ak yow, yoruma léegi lan la.
Yow peñe àkk rek ngay rëppi rëppi nii. La la wala yow wóoloo tooma ah.
Loolu yëpp da yaa ko wax, man ba léegi yegguma ci.
Mais Yacine, damay dégg à chaque fois sa biir wax, kër gi sama kër la, dinaa la ko génnee nangam nangam, bàyyi loolu dégg nga. Bref, amul solo. Yendu bi moom dina mat te gars yi dinañ leen toggal. Merci, jërëjëf, bonne journée. Jaajëf waay.
Waaw, kii fawul de. Sénégal bu ñëwee fii lañ may fekk.
Y a des choses yoo xam ne de jarul sax wax, ndax ay comportement am rek wane na lépp. Yow nag soo jëlee rabbi samaawaati gëm ko te wóoluwoo ko, sëriñ si de ngay mujjee wóolu. Xaalis moom dootoo ko yor, lépp la ñuy lekk. En plus dañuy xañ jàmm. Xamoo loolu. Baax na, base yi rek.
Bu dee da ngeen maa réunion na leen déjà. Amina, nga ne damaa gëm sëriñ.
Bu baax.
Maa tay su ma neexee. Fi réew mi toll nii, ku gëmul sëriñ yaa ngi sànku, ndax ku bëriwul ñu bëreel dal sa kaw nga gaañ. Yaa ngi comprendre? Damay gëm sëriñ ba mu neex, parce que da ngay nekk ak ay nit ngeen di liggéey, ñu nekk fi, surtout jigéen dafa soxor, di la sourire, di def genre affaire yooyu noonu, fekk te yow la ñuy bañ a gis. Bu ñu sañoon suba suba nga faat ku yóbboon nag aar sa bopp.
Baax na, fii kan moo la fi bañ? Man maa la doon àbb peñe àgg, àbbatuma la. Gis nga man wax ju bari dara laa si buggul.
Nee naa leen tey suñu émission du yombul, leen du yomb, ndax boo leen gisee colkoom, gis ay pettaawam, gis couleur bi, ah di leen refléter le son donc rouge bi, ah ay takkaayam, dañ koy dalal. Sanu, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si.
Dalal jàmm ci plateau bi.
Jërëjëf.
Alors gis nañ ne jógee nga dëkk ba dëkk ñëw sama plateau fii, te avant nga fii egsi sax say rumeur egsi nañ fi ba pare. Sama première question bi nga xam ne moom laa koy njëkk a laajte mooy sa xam-xam bi, mbir mi nan la la dikkee?
Loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar lool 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 lool. Gis nga xam-xam gi may def, dama koo dondu ci samay maam. Sama ndey daan ko def, ma judd di ko def. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te lu ma la ci wax takk ko téere.
Dëgg la.
Man dama maandu seen affaire, su ma toogee fii damay raffiné wu, du ma dugg si yëfu kenn. Bañ na ko ba samay matériel personnel laay xëy see, xanaa du maa maandu. Kon def leen ni may def, ngeen génn ci man, bu leen ma lijjanti yéen nii rek. Yéen boo leen xëyee ci kii tey, suba ngeen dem ci keneen, génne la ma seen gem yooyu, neewu ma ci. Leer na.
Message reçu. Wax ji dafa doy.
Fii daal
te lépp leen client yi ñu jóg dem seen yoon.
Fii daal ku fi bindoo ni tama rek ñu tëggee la ñaari boor.
Lii lan la?
Man de duma ki ngay tëgg.
Jàmm.
Yow de lañuy ping pong di la tëggee ñaari boor.
Alors ñu daal di gis ne également ci commentaire yi dañuy daal di dégg ne da ngay dàkk rab. Yow naka nga mën a xamee ni nit ki dafa am rab?
Xam nga rab, yow mii sax ba ma la xoolee xam naa la ne ci yow.
Lan moo ci ne?
Dangaa fees dell.
Déedéet.
Dama la xool ne jàkk xam ne da nga fees dell.
Yàlla tere.
Am nga ay àndandoo, waaye àndandoo yu lay aar. Tey buñ la aarul woon kenn waxatu ko.
Ñu déggaat nga ne carrément nit ku mënut am doom rab da koy def. Yow kooku nga xam ne mënut am doom tey, naka ngay def ba faj rab bi nga xam ne moo causé ñàkk am doom bi nga xam ne moom moo nekk ci moom?
Man ñu am problème doom ñoo ci man ma faj leen ak a bëri. Boo toogee 40 ans sax amoo jëkkër, boo ñëwee ci man suba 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 ñu may la.
Ah, te temps yi dégg gis nañ ne également sëy yi dafay daal di gaaw a tas lool sana. Ñii naan sëy yi ah neexatul, relation bi sincère tul, ñii naan ay rab a koy def. Yow ci yow en tant que njabarkat, lan mooy secret bi nga xam ne moom mooy tax sëy yi di tas?
Leen dong la, balaa ngaa dugg ci sëy dangay aar sa bopp. Man bàjjen Sana Ndoye, ñu ñëw ci man avant ñoo am jëkkër ba tey ñu ngi sëy. Waaw, yow li ma gis yow mu paree ci man laa lay jël.
Ah, man mi xam naa loolu dañ koy daal di jël hors antenne parce que téléspectateur yaa ngi may seetaan. Donc dégg ngeen li mu wax, nee na gis na lu bari ci man. Donc après dama koy jël si suuf mu wax ma lépp lu mu gis ci man. J'espère que garaawul.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dem jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara.
Oustaz, maa ngi jégalu de, franchement du lii du lu ma gënaloon. Waaw, bu doon sama sago mu ñëwoon fekk la kër ga, mais xam nga rek.
Ah, loolu de sëñ Cheikh jërut jégalu nag, dangaa baax rek. Léeg-léeg nag àdduna moom dafa xaw a doy waar, dafa am ñoo xam ne sax dañuy yaakaar ne ku ñuy tudd di tudd diine warut a déplacé wu ñëw fekk si lañ. Yow sax bu du doon ak liñ séq man ak yow sax loolu jaadu na ba ma soxla, rawatina nag bi nga xamante ne defandoo nañ lu bari bari man ak yow. Wax dëgg Yàlla yow sama xarit nga, kon saa yoo ma soxlaa rek su ma gënee oyof war na maa mën a ñëw. Macha Allah, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah, lépp.
Naka soxna si?
Ñu ngi fi jàmm.
Baa mi ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Naka sa gan gi moom?
Mu ngi fi, waaw. Mu ngi fi de, cey sama waay.
Waaw, moom di borom affaire la de. Laay.
Wala yow fu baax yëpp xam nga ko. Mais fii dafa sympa quoi, yam na calme. Waaw, ku ne mën nga fi jot sa bopp de ah sama nice na.
Fii moom c'est bien, c'est calme.
Waaw ouais.
Endroit bu nice la. Macha Allah. Waaw, mi ay Yàlla mi ñu sàkk. Dama kontaan. Est-ce que xam nga ni bis bii dama ko yàgg rêvé tellement dama ko gént gént ba géntatuma ko. Nekk daal Yàlla ak ma doon xaar naa ma léegi mu xew. Waaye daal dina mën naa la de.
Maa la raw. Wolof dafa am lu mu léebu. Léebu ko sax da di dëgg. Picc nga ca kaw. Waaye xel maa ngi
suuf.
Li ma nekk bitim réew yëpp musuma toog daanu ma ko gént de, ndax ku nelaway gént dama daan xoole nii mu mel ne ñi ngi ma la tegal ni may janneer.
Waxal waaye na
Te dama amoon foofu benn poupée nag bu xaw a tolloog yow, benn genre ourson yooyu, léeg-léeg ma bokk ko.
Dama la bëgg.
Jot ci say lex ak say.
Dama la bëgg.
Waaw.
Sérieux daddy?
Waaw. Lu ma la daan xalaat.
Loolu jëneer la.
Waaw kay. Dama la daan janeer. Waaw.
Jëneer nga ko jongoma.
Ma xam ko.
Kër gi amatuma fa jàmm. Waaw, Yaasin ne nii daal ba ma ko nee dama koy utal raq boobu ba léegi daal Yaasin taxaw na samay xef dugal ma ci fitna koo xam ne wallaahi mënutuma fa amee benn bànneex benn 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 benn. Dem na sax ba léegi jaxase na ma ak yaay ji. Yaay ji tamit man foogoon naa ne sax dina ko yedd wax ak moom, mais ba ma wooloo ba ma dem fa, yaay ji lu ne wax na ma ko. Ba dem na sax ba ñàkkan maanu ci xale bu jigéen bi muy waaj bëgg muy Mayta. Yow koo xam ne xamoo ko, da nga koy gis nii rek di dégg soi-disant que bien vrai que da doon jouer ci mooy seen affaire série yooyu noonu télé, genre actrice la woon. Bon, bàjjenam bëgg ko woon mu demoon toog, mais loolu yëpp moom daal jël nañ ko xëpp ko ci kaw xale bi ne xale bi du xale bu jub, xale buy taxawaalu la. Te sama aqulaay taala man xam naa ne li ma won mooy jullite ak njub. Waaw. Léegi nag man toll na ma foo xam ne ma ne woon sax damay dellu gannaaw.
Ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def seex bi.
Ëpp naa def, bul dellu ginnaaw, bul dellu ginnaaw. Àdduna ay jafe-jafe la àndal de. Bari na loo xam ne bu ko nit di bëgg, bu tàmbalee rek day metti. Waaye kuy def loo tàmbali mu metti nga bàyyi ko, mën nga ne doo àggale dara. Da ngay tàmbali dara kay mu metti, waaye yow xamal li la tax a jóg rek. Fii nga toll moom, yaakaar naa jamono ji góor gu am ñaari soxna rek toll na ci guddi yi, toll na ci guddi yoo xam ne moom xalaat na ne lii moom su ma yëgoon bàyyi ko. Waaye su fekkee intention bu noble moo tax mu def ko, day dem ba mu yàgg rek loolu yëpp nekk ci ginnaaw mu toog di ko fàttaliku. Fi mu ne soxna sax tàngaay weeg yëpp mën ngeen a toogaat di ko waxtaane de, loolu nekk kaf ak ree, te loolu mën naa nekk.
Sa ñëw bu tembere gi dadi jékki saay rek ne dagaj suñu kaw ni nga nobaatee, ñëw bu bette bii nga ñëw jékki saay rek ne dagaj suñu kaw, man damaa tiit man.
Man daal ni ma déggee nii, Uli mi jotewul dara ak sama ñëw bi quoi. Mais man Uli liggéeyuma ma ñëw. Mais man nan la demee nii? Man lan moo ma indi Sénégal quoi man?
Dadi.
Waaw.
Waaye foo ne yow tukki woon nga di sori nga de.
Sama bopp bi mooy metti.
Ay yow.
Dama sonn, dama enchaîné quoi, affaire bi enchaînement bi moo metti.
Massa yoon bi la, voyage bi yooyu ak surprise bi.
Mooy yéen moom dañ leen naan tubaab yu ñuul lañ leen di tooñe, te tubaab nag moom xamut yor ñaari jabar ak ñett. Ñoom wax dëgg Yàlla seen culture moom benn soxna la. Moo tax yéen it seen soxna yi dañuy jàpp ne ñoom ak yéen dong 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 la. Ba pare seen xarit yi dañ leen di gëmloo ne leen dañ laa takkal wujju, te moom takkaloo ko ko, waaye yow sa bopp nga ko takkal. Ba noppi itam beneen bi ci def day jàpp ne moom dafa échec, maanaam li ma war a def defuma ko. Moom daal mën na maa jàpp ne sax wor la koy jàppee, trahison la koy jàppee, te fekk na du loolu. Moo tax li ma lay conseillé mooy nit bu tollee foofu nga xam ne yow li ngay def leer na ci sa bopp, da ngay fexee am nag xel.
Li gën a tax nag tey ma gën a sawar ci suñu daje bi Dadi. Jàmm la yow man dama lay doy lu dul jàmm yow. Dadi maa yëg nga ni lu jot jot na ginnaaw dee nag. Dadi nag tamit xanaa namoo ci man madame, ma dégg madame jaagar jaagari def sama yëf waaf. Ah Dadi sama yaay ak may ba garay ak kañ ngay sëy ak kañ ngay sëy, depuis mu yëg ne ñëw nga amatuma jàmm guddi, amatuma jàmm bëccëg, rawatina sama cousin fan yi passé. Naa woon sama cousin boo xam ne daa ñëw teg ay briques yu bari ci taabal bi ne day takk. Ma ne sëyuma ku dul yow, yow tam Dadi looy tiit, man yow laa bëgg, yow laay sëyal, xalaatuma sëy keneen.
Lum la man di wax ak lu wax ji bari bari da nga dégg loo mën a tontu, ndax dana la sosal, dana la xas, dana la tëkku, waaye da ngay noppi noppi ne cell. Na nga fexe nag ba loo ko daan defal bul ci wàññi dara, ndax loo ci wàññi rek mu ne la sa takk gu bees gee tax nga wàññi ko. Bu la woowee jotu la ne la takk gu bees gee tax wuyu woo, yooyu yëpp da ciy am. Bu dee li nga mujjee wax léegi jëm ci yaayam nag, yaayam moom lim lay wax noonu ci ndaw si ngay bëgg a takk, ci da doon def nangam, da doon def nangam, da doon def nangam. Xam nga loolu ñoom ci ay njort lañ koy teg. Dafa am milieu boo xam ne ku ñu fa séen rek boo moytuwul yaakaar ne baaxoo. Te loolu bari na ñoo xam ne nii métier lañ ko def, moo xam ne dañ fay jàngale, di fa jéem a yar ak di joxe ay message, doon nit ñoo xam ne nit ñu responsable lañ. Même su fekkoon li ñu koy waxal dafa am, nga xamante ne ki ngay bëgg a takk dafa am passé bu baaxul, bu ko ñëpp bàyyee day continuer di bon rek. Kon yow boo ko mënee récupérer defar ko kay, loolu am nga ci sax ak jaamu Yàlla gu rëy rëy. Moo tax daal yaaram loolu moom bum la kii, bum la tiitloo, dalalal sa xel nga góorgóorlu àggale sa projet bi te xam ne yéene ju am solo la.
Noonu de noonu laa ko gisee woon de, wax dëgg ne xaal oustaz, noonu laa ko gisee woon.
Loolu de du problème, xam naa yow da ngaa yàgg gaaw a jaaxle rek, waaye man maa ngi ci yoon. Bu ngoonee boo amee jot ñu gën a gisee gën cee waxtaan.
D'accord, incha
allah.
Ñëpp focus ci man rek, di xool lu ma indi ak lu ma indiwul ak lu ma am ak lu ma amul, fan laa jëm, dina takk ëllëg du takk, ñëpp fi mu toll ni daas di xool. Dañ leen njuuy tuuti.
Ok.
Waaw, dinaa la takk. Waxal sa yaay, sa waay waxtaan naa ak moom, ñu ngi ci jàpp bés. Mais ma ne yow nañ ko bàyyi balaa cat diñ dugg.
Dëgg la.
Ci waxtaanaat. Bi ma ñëwee ak léegi sama gars yi xam nga leen, ku nekk ngi xool sëriñ Waaw.
Ñoom bisa. Sama xarit.
Ma am lu ma xalaatoon ni moo gën a gaaw. Dajale leen gàlle, ñu toggal leen añ, sedd naan sunuy sedd, lekk sunuy fruits, waxtaan fàttaliku démb.
Mënta ñàkk.
Jotaay bi tas, ku ne dem.
Lu war la loolu, mënta ñàkk.
Moo ko jabaru grand bi.
Yacine.
Mu siisu.
Ah.
Parce que grand bi daf ko yëgal ni ko day takk ñaareel. Donc kër gaa ngay toj. Te léegi il faut que ñu toggal ma Yacine gis ko. Ma doon laaj ndax mën nga ma ko defal.
Bu ma ko toggul ku koy togg?
Ah.
Déet, dama lay laaj.
Toq tay baas laay def togg. Ay sol tunique yekk ko. Foo ne maa koy togg ba mu neex ni naa la togg ci mën a yekk ci bool yi.
Vraiment. Banque yi Sénégal yi, xam nga ñoom dañoo bëgg lu leer ak ay càmbar ak fu lii jóge, xaalis bi nu ko nit amee. Te àdduna bi dafay toll foo xam ni lu lépp la ñu mën a leeral. Sama compte bi lañ bloqué. Fi mu toll nii bu may tiit di dee.
Ah.
Maa la koy
Bul tiit ndax boo deewee dama lay topp, kon bul tiit.
Doo togg après ma remboursé la.
Remboursé?
Waaw.
Maa ngi yore ñoo sekk remboursé.
Waaw, léegi.
Sama alal sa alal la, sa alal sama alal.
Waaw.
Fàttal loolu, mooy defar ba mu baax ñëw indi ko.
Bëgg naa leen jox paas tamit.
Ba mu neex. Topp foofa day toj. Jox ma sa loxo, noonu lay demee.
May li muy xëy ñeex na de.
Nijaay.
Cosaanu rek.
Ah.
Waaw.
Yow doo bàyyi sa yëfi maam yii.
Bismillah.
Waaye dëgg la de.
Waaye lii di xeeñ na moom. Dugg ko ci waaye.
Ah, yaa ma ko commandé kat, yaa na ma ceeb bu xonq laa bëgg.
Ah.
Ñama rof ñama.
Ñama. Waay waay.
Ñama rof bi xam.
Waykat bi way na ko de.
Ah.
Bu dépense ma te jagar dala na ay deme deme deme.
Dépense bu day jëkkër ji la nopp.
Waaw.
Sama xel ne sama sa.
Xam nga la may wax ji.
Rof baa ngi nii fi la ne.
Rof ma ba ma saf. Du lu ma la nopp moo tax ma di ko wax.
Ah.
Waaye Ndakaaru ak li nga wër. Yaa fi dàq ceeb rawatina bu xonq. Yow loolu laalul baaxul.
Xam nga nit bu la bëggee te bëggantuwu la, da ngay seet li muy bëgg nga koy def.
Billahi.
Te danga maa nopp ma nopp la.
Man daal Kese.
yëf yi noppante la.
Chez Dadi lay doon ma nga woote. Ama tourné jàkkaarloo yow madame. Ne ma ba ma teg lii ma fekkoon may seen waa madame. Ci suba ak léegi ma lay woo, mënu maa fexe ba jot la. Ngay zappe samay appel noonu di def say yëf, dangaa yokk sa loxo léegi daal heure yi ngay xëy.
Ñoo ne woon defi ji ay courses waaye yoo xam nga ne salon bi boo xasee ba teg sa tànk ba client yi tànc la, doo bouger 0 centimètre. Loolu tax rek ma ne naa profité doo, waaye man xam nga ne ci lu leer laay dox man mii rek foo ne.
Waaw, loolu de am na salon bi nag moom, waaye sant Yàlla rek, moom lay ñaan Yàlla. Moom lay ñaan ma sañoon salon bi tout le temps day bonde, day fees del ay nit ndax looloo ñu fi tax a toog di.
Day ñëw.
Ah voilà, c'est ça.
Ma koy di ñaan Yàlla rek. Kër gi bañ a ñàkk dépense.
Xoolal, xam nga bu yàggee na, xam nga nu may def. Bu dakkul dépense bi nii. Xam nga nu ma lay defal?
Waaw.
Ay méchoui.
Oh.
Ay poulet pané. Ay petit kii nuñ koy waxate.
Petit four. Petit four. Yaay wax lu neex.
Ñëwalay.
Jox ma, jox ma jox.
Jox.
Man li lay may ak yow.
Ah, mel su.
Basante bi nee naa ko ci def.
Mi ngi nii.
Waaw, xam nga dama bëgg nawet.
Da ngaa bëgg légume nag.
Te xam nga ne nawet day may dépense. Borom kër yu bëri nawet du jàpp seen bool.
Dootuma fàtte nawe wuyu ma.
Lan nawe?
Carotte ngi nii remplacé na nawe.
Li xale naan rotka. Rotka de mooy carotte.
Xam nga lu ma bëgg? Di la defaral kii boo wàccee. Ma defaral la kay, xam nga jënd naa kaasu verre ya. Dama lay defaral kii nuñ koy waxate gâteau. Gâteau gerte.
Borom kër gi damay wat.
Ah.
Borom kër gi. Thierno Sarr.
Pape Thierno.
Man lan laa koy wax laa xamul.
Daa ñàkk kersa de, waxal ak moom, maslaa wal ak moom.
Moom lan laa koy wax te xam nga li may doy.
Ah, lay ko rek.
3 weeru Yàlla ngi nii fayuñu ko.
Waaw, mais wax ko li fi ne. Wax ko dëgg ne ko aw ma.
Yacine daal moo nekk ci kër gi fitnaal guddi, fitnaal bëccëg, mayu ko jàmm guddi, mayu ko jàmm bëccëg.
Lenn xam naa ko, sa dëkk ak Yacine moom dana nar a metti, nar na tar. Maa ngi koy gis nii, yéen ñaar ni ngeen di dëkkee nii muy metti, maa ngi koy gis. Ndaw si soof na, bari ciib ciib, bari tiitër, sikk ba mel ni taat buy bañ sër.
Maa yëg nga ne ragaluma loolu.
Waaye.
Mais attends, dama ko mës a ragal. Xam nga dégg naa ñuy wax ne wuccu peccoor gaa raw wuccu. Waaye madame kooku mag moom di dul combat. Balla Gaye yaaw jàllati. Xejjuma ci moom sama musóor gu tas. Jeeg du ko dëkku. Asantuma sama wëriñ. Te loolu dafa sori. Madame ñaanal ma Yàlla alxayri jib mag dadi ñu fëq dañuy tëb.
Xam nga lu ma ci jaaxal.
Laal picc mi talal.
Xam nga da nga am fit. Waaye leen de xam naa ko. Moom lan la war a def yow ba nga gis ci sa bopp. Ah, Waane nga.
Waaw, dëgg la, man fàttewu ma ko de, fàttewu ma ko Sarr.
Weer bi dee na bu yàgg, Mbisaan.
Wallaahi maa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu de.
Gis nga li ngay wax nii.
C'est que c'est-à-dire Waaw, bàyyi ma daaneel ma wax, ma expliqué la
intéressé wu ma. Mbisaan, bul ma yab. Du ma la déglu laa la wax. Ay weeru location. Te lii nga may fay ci laay dundalee sama njaboot. Damaa soxla sama xaalis. Ëppoo ma ay problème ah.
Li ngay wax yëpp dëgg la, waaye dama bëgg nga déglu ma, man su ma la expliqué di nga comprendre.
Du ma la déglu laa la wax. Du ma la déglu, du ma la déglu.
Góor gi Sarr Wallaahi ñàkk lu ma la fay rek moo tax fay wala, waaye man xam nga ne man alal jàmm ku ma ko mayul bëgguma ko.
Eh, waxal ak man ndànk.
Waaw, mais man maa ngi wax ndànk, waaye bu ma yuuxu, bu ma yuuxu, da nga yor sa kër di ma liwee rek, man tamit ma am sama xaalis di la fay, ma ñàkkee tamit nag.
Dama ne Sama location laa soxla wala nga abal ma sama kër.
nga dimbali ma.
Falaa yam yabaate ngeen trop waay.
Léegi xam nga nu ñuy def ma allo allo góor gi Sarr, allo. Yow kii de raccroché na ma.
Dafa ñàkk kersa masaawal ak moom balaa muy ñëw fii di la weer. Bu ko defee ma am gàcce di génn ci koñ bii ñu naan dañ leen doon laaj location, fayuñu luyaas. Waxal ak moom ndànk, yàllaa ñu teg ni ñu nekke, mais yàlla baax na. Añal.
Suur naa, Li ma wax ne la añal.
añal. Man suur naa sax, xam nga ne lii moo tax ku nekk ci luyaas yaa ngi ci fitna. Am raxasul, raxasul te nga jóg dem wuti jiwaat.
Añ bii denc ko, on sait jamais.
Ñu reer.
Biir na ma ne wax na Yaasin na ko toggal mu bañ.
Léegi yow loo nar?
Man jeeg bi togg ci mbana yekk ci booli def toq tay baas jaagar jaagar yóbbu ko. Xanaa leer na.
Cim yow de laa gëm.
Wax ji ngay bàyyi te xam ne yow yaa may dimbali ca bés ba waajal sa bopp.
Mooy xanaa kon boobaa salon bi moom dañ koy tëj, liggéey du am de.
Mbaa yëg nga ni xale yi ñoom rakki consort man na bu nu xëyul ibbi salon bi, non, on ferme les portes.
Ah, King Dadi de xam naa ne ba mu gaaw wala mu luxus tax lim la jaral li tax war a tax nga tëj sa salon bi, non loolu rëy na.
Sama doom ji Papichou daa am lu mu woy lu neex. Daal di lu mu la jaral, ma tontu ko ni ko bàyyi yaay bàyyi bàyyi saa bu ma soxlaa ma daw.
Cee tet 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 tet, fi mu ne koñ bi benn xale newu fi, xale yëpp jàngi nañ. Fan laay jëlee rek ñeenti xale yu góor, ñeenti xale yu góor, loolu du yomb. Cee tet tet, boo yëpp jàngi nañ. Cee tet, ah waaw, lii de xéewal la. Waaw, booy yi dañ maa yëg wala dañ maa gis? Ah, lii de xaaral. Booy, kaay leen jël yàlla jox leen, taxawee leen ni, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, am yàlla jox.
Yàlla nga dem màkk.
Allahumma amin, amin.
Yàlla nga am xaalis.
Amin, amin, am yàlla jox.
Loo bëgg yàlla na ko yàlla def.
Am.
Maa dama tëlee jël sarax.
Nga ne?
Maa dama teree jël sarax.
Sama yaay dama teree jël sarax.
Jël.
Yow sa morom yëpp jël, doo jël.
Moo demee damay. Billaay soo ma ñaanee yow ñaan ma.
Yow booy, sa yaay nan la koy xamee?
Boo ñaan.
Balaa ngay egg kër ga doo lekk lii mu jeex. Ah, doo jël.
Muy dur ma dem.
Waaw booy, nga bàyyi ko bu dee sa yaay da lay dóor.
Bàyyi ko ba mu ñaan ñu rek, yow ñaan ñu rek.
Sa bopp bi di mel ni satala. Demal, demal. Booy bu bon a ngi nii. Booy, merci ah, bu leen ko may dara nag, dégg nga. Cee, booy bi yàqal na ma li ma waroon a def lépp, booy bi yàq na ko. Ni fan laay jëlee beneen quatrième personne rek, fan laa koy jëlee xale bu toll ni moom rek. Cee te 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 te, pourtant nag booy bi li mu wax dëgg la de, man sama yaay nii la ma ko daan tere.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a wara karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara dootoo ma caw say curu cara di ma sotti saw day buuru bara.
Eh yow xanaa doo reer bay defar mbiskit ak soow? Ah, foo jëlee lii sax yow?
Mère Rokhaya moo ko doon saraxe fii.
Lan mooy kan koo wax?
Mère Rokhaya.
Mère Rokhaya. Laa ilaha illallah. Waa yow Birima, yow dangaa dof wala pan dalaa tongal wala lan moo la dal? Yow Birima, terewuma la ngay jël sarax ci mbedd mi, waxatuma laa ngay jël saraxu mère Rokhaya.
Sañoon doo tekki ci kaw suuf, ah, bu sañoon alu jëm ca kaw, yow nga wàcc si suuf nga al. Yow bu fekkee da ngaa bëgg ma dee, ah, man dinaa ci xam dara. Yow mais Roqaya war na laa jox soow nga di ko naan, ah, ak li mu bëgg ci yow lépp. Yow munoo bàyyi alu ak ndeyam ak baayam ak fameem. Xamuloo sa bopp, loolu rek moo ma metti ci yow, ñàkk jom.
Mais dinaa décrocher quatrième bi de. Quatrième bi moom booy bi du ko yàq mukk, dinaa ko décrocher. Xaaral, ñoom bu ma leen toppee ñàkkul ñu football.
Ci Yàlla suñu borom. Jomme ma fi teg du leen, ndax fi ma toog nii à tout moment mën naa fee jomme. Ñàkk dépense ma yóbbu lii yëpp. Sañu maa dugg ci kër gi di fa, ah, may sañu ma koo ñëw naan ko dara doxal, xalaat ma ko. Fan laa koy lijjante fan? Eh, waaye yéen kee du Wëz. Xool ko. Booy bi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Man daal booy bi jaaxal na ma. Comme faru rab, foo tourné gis ko. Ah, kay ma essayé ci moom. Ah, booy de yoruñu dara. Gis leen nii rek, dañuy mën a sañse, waaye yére yi sax dañ koy àbb. Amuñu xaalis. Xale yu góor ñi ci bëri seen gel yee leen yor. Xam nañ lépp. Waxe amul de. Ah, waaw, xama tante lu ku rek. Wëz moom dafa mel ni yoroon naa numéro am de. Dafa mel ni nii lan laa ci defoon sax. Wóos saay saay, waaw. Allah. Mel loolu laa ci defoon de, wóos saay saay, wóos saay saay. Xaaral, génne piche bi. Def ci beneen piche. Voilà. Voilà. Ok. Wóos. Wóos saay saay, 77. Voilà. Numéro.
Ban plaignant moo war heure bii quoi? Chut. Ah, ma jël rek. Allo?
Kooku Allo Souman. Ñu wax la Wóos. Waxal alhamdulillahi rabbil alamin.
Yow la kan?
Hey. Tëjal sa gémmiñ nga déglu ma la wax. Ma ni nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yow Yàlla dafa laa dimbali, xamoo ko. Yàlla dafa def ci yow wërsëg, xamoo ko. Dama tëdd ma nelaw, Yàlla wan ma sa bidéew. Ma jàpp ko, moo tax ma woo la. Yow ñi nga dëkka sax xamuñu la. Yow nit wërsëg nga. Wóos, Wóos. Du noonu la. Yàlla tekk na wan na ma dangaa jàpp yoonu tukki. Te bëgg nga tukki. Te bis boo tukkee, sa noon yi, sa xarit yi yëpp, yow di nga leen dimbali.
Waaye sëñ bi, yow li ngay wax ni doy na waar de.
Ok, ma wax loolu, ma wax loolu. Ma ni, waaw, leen rek moo ma jaaxal. Ndax amu na lu ñuul ci soow bi de. Te bu ñu ko raxasul, bu ñu ko dindiwul ci yow, foo demee sa yaakaar dafay tas.
Waaye sëñ bi, loolu nu muy demee noonu? Lu ma war def, la laa war def?
Gis nga numéro bi ma lay woowee nii. Dama bëgg nga dugal 50 000 francs. Soo ko dugalee léegi, lépp lu ne sa yaram bi man dinaa ko dindi. Dinaa la sang, dinaa la raxas ba nga neex, sa yaram bi foo romb ñu bëgg la. Te gis nga kayit boobu ma wax, fii ak 2 fan dinañ la woo ni nga jot bataaxal bi wane ni que am nga yoon di ngay tukki.
Waaw, d'accord, dégg naa la, loolu rek laa bëgg. Léegi bii mooy sa numéro, maa ngi ko ci dugal léegi, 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 léegi. Xaar mu dugg shop bi régler ko rapidement, dégg nga? Maa la koy régler léegi, léegi, léegi.
Maa ngi koy xaar.
Allo, yow bu sa nekki tey sa mbir dafay jaar fii baax ba faw, dootoo gis lu la jaaxal. Wos waxal alhamdulilah.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu carax altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara. Feni nen feni nen feni nen feni nen gëmatuma say wax dem naa feneen.